Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Kandji, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, mon ami.
Ma am nga jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilahi rabbil.
Naka yëngu yi?
Ah.
Naka réew mi?
Waa réew mi moom fi nekk nii ñu ngi ci ñaan suñu borom def ci dal, sotti ci ndox mu sedd te nit ñi delloo ci xel yi. Lii ngay gis lépp ay balaa buy wàcc la.
Jafe-jafe yi bari na de, Kandji.
Waa xam nga àddina dafa am ay tegtal yu ci Yàlla wane. Saa yu egsee rek da ngay xam ne lii dafa am lu ko waral. Loolu nag lim ci wa soññee mooy ñun ñi ko moom, ñun ñi nga xam ne moo ñu moom, ñu delloo suñu xol ci moom te tuub te jéem a rafetal suñuy diggante. Ndax Babacar, Yàlla bu ñun ñëpp maasandoo di ko jaamu yokkut ci nguuram gi dara. Ñun ñëpp ñu maasandoo di ko moy wéenul ci nguuram gi dara. Da koo def ngir ñun ñu xam ne moom moo ñu bind. Nañu tuub te delluwaat ci moom, rafetal diggante yi. Bu ko defee lépp mën naa daj, incha Allah, waaw.
Ndax boo xoolee bakkan yi, comme ni nga ko waxee, ñu tuub dellu ci borom, li ñu jël ci bakkan yi bari na fi mu nekk ni nit ñi mu mel ni xaw ma lan moo maanaam merente la, enelante la wala lan la loo ko mën a tuddee.
Non, du da déggoo li ma la wax, balaa la. Dafa am loo xam ne sooy xool seen yi sax yow da nga naan waa lii lan moo tax kii def lii. Ay nit ñu doon ànd ñooy la ñoo ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, kenn ki rey morom mi. Yow yaa kii yéen a doon liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, nga wëlbati ko rey ko. Yooyu da ngay xam ne am na lu ci laxasu. Mais il faut nit ñi gën a delloo ci seen xol, sinon rek musiba naaru laay gën a am. Babacar, nit lu Yàlla bind moom la ci gën a bëgg. Soo ko xoolee ne ko deqet rende, xam nga ne koo koy def loola, man su mënumaa gëm ne nit kii nit ku wér la wala nit ku ànd ak sagoom la. Mais day am loo xam ne feeg delu la, bu ñu la ko expliqué sax da nga naan kii day reetaan. Mais li am solo mooy na jaam ñu tuub. Ab jaam bu demee ba gis loo xam ne dala tut xelam, day delloo ci ko moom, mu tuub, ñaan Yàlla teggi nattu yi. Moom kese mooy tege. Sëñ Muntaxa dafa dégg, dama dégg mu ne fëx leen jëm ci Yàlla, ndax Yàlla nee na may xuppkat bi te xuppkat bu wér laa. Ndax nee na ñàkk xam rek a fi ne, ku xam fëx. Yàlla nañ ci Yàlla boole ci ñi xam. Loolu rek am solo.
Fan yii làmb ji noo ko gisee?
Ah, làmb bëri na kalaj kalaj de baaba. Milieu la boo xamante ne dañ koo war a def, dañ koo gën a assainir. Toog kenn ku ci nekk li nga yor di ko def, ñu wan la li nga yor lan la, li nga yor noo koy jëfee, boo bëggee mu baax, boo bëggee mu bon. Yow miy reporter bi, ñooy la lii boo ci defee erreur lii la ci mën a fekk. Mbër mi, promoteur bi, promoteur yi ñu waat leen ba ñëw. Da ngeen di tëgg làmb, nii la ñuy tëggee làmb. Pour être un promoteur, il te faut ça, il te faut ça, il te faut ça. Loolu dafay gën a assainir at milieu. Mais bu fekkee da nga bàyyi fu waay jóge doon reporter, fu waay jóge doon mbër, fu waay jóge doon promoteur, mais bu mbooloo mi dajee nag ceeb bi day naqaree tànn nag. Loolu rek la.
Combat le 19, Franc ak ki nga xam ne moom mooy xale ba, Franc ak Sokh.
Ah, combat la boo xamante ne pronostic interdit la, mais ku ci gën a bëgg combat bi gën ci sérieux yaa moom làmb ji.
Ko gën a bëgg.
Ku ci gën a bëgg combat bi gën ci sérieux yaa moom làmb ji. Bëgg nag duy wax, jëf la.
Kenn du ko wax des koy.
Déedéet, bëgg duy wax. Damaa bëgg jigéen, da ngay jëf, jigéen gi xam ne dama laa bëgg. Mais dama laa bëgg te jëfoo dara, danaan kii day wax rek. Jëfal ñu xam ne da ngaa bëgg combat bi. Ku ci gën a bëgg combat bi gën cee dal yaa moom làmb ji.
Dàq bëre am na ci.
Waaw, bu fekkee vis-à-vis li ñu gis ci performance yi, suñ doon joxe ci dàq bëri mun nañ koo jox Franc. Mais nag chaque jour nga gis ku daan ku la dàq bëri, ndax Sokh tëlewut, état de forme day yokk, te gis naa ne bëgg naa am fu mu jëm, waaw.
Sokh loo koy tere ci combat bi?
Xool Franc, bu ndox duggee ci bëri sax bul xef. Lu mu xeex xeex ak moom na sàmmi tànkam, ci kawam la jëm, ndax fooram bëri la te du ko bàyyi. Waaw, bërekat nag ci Sokh li mu war a def mooy entraîner boxe bu wér, xeex ak Franc. Bërekat boo ko bëggee bëreek moom da ngay fexe ba xel ma dem, bu fa xel ma nee du neex a bëre. Te Franc bërekat la yow tamit, am na doole, mën naa bëre, am na ginnaaw te xel mi dal na, waaw.
Structure bu bees bi nga xam ne moo ñëw ci lamb ji tëgg Franc Sokh, Papa Sow ak Siteu, loo leen di wax waa jàmbaar?
Ñooñu dañ leen di wax ñu dal jàmm. Làmb ñi fi nekk mënuñ ci dara, faaw ñu dolliku ñu ñëw ngir mën a doxal, ndax gone yi bëre ñi bëre wut ëpp 100 000 yoon. Donc dañ leen di ñaanal liñ yaakaar ba tax ñu dugg si ci làmb ji, Yàlla leen ci Yàlla defal lu kawe seen njort, ñu gën fee mën a nekk te njaboot ak làmb jàppale leen. Làmb dafa baaxoo, ku ñëw da ngay dégg ñu ne nañ dem jëli suñu wërsëg balaa gindiku. Loola nag du njariñal ki fi nekk te jariñoo làmb, ndax da cee am ñoo xam dañuy tëgg làmb, mais ñoom dañuy jariñ làmb, mais amuñ ñu jëriñoowuñ benn yoon làmb. Ñooñe nag buñ dugg see ci làmb, bu leen xaalis taxoon a jug ñu seeti leneen. Buñ ci nekkee nag ñi fi nekk nañ leen jàppale, teg leen ci yoon, di leen wax dëgg te bañ leen a maytuloo kenn, te bàyyi naxante bi dafa bëri. Promoteur yi fii nga fi gis ñuy dee ñëpp dañ leen di nax. Babacar mi la war a wax dëgg, Lañ lay la kañ yi ñëw ne la maytul Babacar. Babacar nii, Babacar naa, fekk Babacar lay corriger. Balaa ngaa yëg li xew, fekk kañ yëkkati na la ba ci kaw dóor suuf, te intérêt boppam doo nga tax muy wax.
Xam nga kii nga toogal.
Alaaji Fadel a ngi nii, kenn du moom, borom Dakar, borom Dakar Buzz.
Lu am solo lay liggéey ci réew mi, Fadel mi.
Gis nga réew mi, da ngay dem ba mu yàgg da nga naan est-ce que jàppalante am na? Fekk am na fi de, mais dañ koo fësalut. Kii da nga koy gis muy def loo xamante ne bi da lay wóor ne lii la nit ñi soxla, nit ñi mën caa dimbale, yëkkati li ñu am def ko ci te Yàlla tax, mais kenn du ko def. Mais nag Yàlla dimbale na ñoo xamante ne ñu ngi seen roq di def li ñuy def te kenn du
Ayca, ayca. Deuxième combat spécial ci diggante Sadio ak ki nga xamante ne mooy Boy Petersen, combat spécial.
Babacar lànk ci loo xam ne yoon la.
Waaw, Boy Sadio, Boy Petersen, la ilaha illallah.
Moo tax jëf dafa naqar, jëf ju nangu.
Waa Petersen ñu ngi ne ci garab dingal.
Mamadou Fadal, maa ngi lay ziar.
Sa ak seen Petersen.
Di la delloo
La ilaha illallah, Jamila ngi ne.
Frère la, yabante nañ ci kaf, waaye ku ko respecté la.
Borom DTV.
La tamit, ndax lam la moo tax mooy personnalité.
Borom laali laali faxas.
fayda Ak itam alalam ni mu koy partagé ak doomu aadama yi. Social bu am solo bi muy def ci dëkk bi. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, borom Dakar
Zal Info, ndeysaan, borom Soprim.
Borom ak yaay.
La ilaha illallah.
Sa jàmm yàgg. Mbokk ndeyu Lamine.
Ci diggante ki nga xamante ne combat spécial la, deuxième combat spécial la.
Ak aawo.
Boy Sadio ak Boy Petersen, ñaari boy yëpp ay bëre. Zal.
Waaw, kooku Sutu Bey, Sutu Bey, ñu ngi lay siyaar.
Ñaar na may waaj ñetteel.
Lay siyaar lu bari. Waaw, yéen a ñu fi Waaw.
Ñaar na may waaj ñetteel.
Mais sa taxawaay ci réew mi ak jafe-jafe yi am ci réew mi, dégg nga li Kandji wax.
Merci surtout.
Babacar,
Surtout Marcelo Diaz, on vous remercie.
Yàlla bari na.
On vous remercie vivement.
Rek fekk sa nawle Dimbali ko, dara féetewu ko kaw.
Commentaire yi gis nañu.
Ku ne ci jafe-jafe nga jàpp.
Waa Zal, jëlama fi mu seen wee Zal.
Bàyyi wax ji. Jaamu Yàlla.
La ilaha illallah, xoolal fi mu seen rek.
Li Kandji wax nag ci làmb dafay wax ju am solo.
Waaw, nee na qu'est-ce que tu veux, policier, sama fou de ça.
Bu ñuy duggeen dañuy nagam.
Léegi xale yi loolu lañ xewal léegi, sama fou de
nga njëkk a daw taf ko ne ko moytul kooku. Tal milieu làmb, Babacar, moo doy waar, xam nga li ci nekk. Bari nag ñoo xam ne jàpp na ne
National tey Sam Production moo ko woote.
Jàpp nañ ñoom ñoo jàppale Réew mi nag daan naqaree waxee, boo waxee ñu jël say wax transféré ko, déggee ko neneen, waaye bari woon na daal ñu sóobu woon ci làmb, am ci ñoom, amoon ci ñoom yaakaar.
mag a mag a mag mag tey. Diggante Faramaren ak
Ñu dikkaat it làmb, boo xoolee Babacar lii. Bu ñu waxantee dëgg rek.
Papa Yade numéro 2 moom moo daan.
Kanam làmb fa mu newoon, waaw, fa mu newoon dëgg-dëgg des na.
Aussi tamit moo daan.
Lu ko indi?
Ah, bari na.
Tamit Cobra bu bool moo daan ki nga xamante ne mooy Bass Waaye jël bu rëy bi nga xamante ne moom la Léopold daaneel ki nga xamante ne mooy Zos.
Sponsor amatul ci làmb. Ñu dugg ci dugalu ko ci.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Balla bu jam ñaajo.
Làmb jëm.
Moo daan ki nga xamante ne mooy Maana.
Yaakaar nga ci làmb.
Waaye tamit premier combat spécial bi.
Ah.
R5 moo daan ki nga xamante ne mooy yan bu diis, yan na ko lu diis.
Waaw.
Waaye
Doo reer, waaye boo reeree sa dessert ba nga cee teg du riis.
La ilaha illallah.
Non, dana woyof lool Babacar.
Leen fàttali ne
Làmb ni mu meloon ak ni mu melaat léegi. Léegi làmb day am
Vous êtes en direct sur Lutte rek 100% lamb.
Ko waxee nag te dee li rey làmb mooy PPV kenn du ko wax ci réew mi nag.
100% lutte. Man seeg sama caméraman ndeysaan.
Moo rey làmb.
Pay-per-view daa yokk lamb.
Babacar,
Borom Grand Mille ak borom Soprim.
D'accord ma ak yow.
Lépp lu amul coow. Lu amul coow.
Sal nga ne.
Du dem. Kanji di nga d'accord, xamul tax.
Coow lu amul xaalis amul njariñ.
Yow loo wax ci moom ne pay-per-view, man d'accord ma ci li mu wax moom.
Xam nga àddina kenn ku ci nekk ak soo génnee sa kër fa nga xalaat ne fa lay mayee dara. Promoteur bi tëgg làmbam, yëkkati ay moyens def ci, kooku c'est un privé d'abord. Privé boobu nag moom mooy seet journée am naka la koy exploiter. Pay-per-view, xaaral rek, pay-per-view plus la bu am solo ci làmb, bu mën a wuutal sponsor ci kaw làmb ji jar ko. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne la jaay nañ ci pay-per-view loo xam ne sponsor yi koy joxe amatul. Babacar, làmb xam nga kañ lañ waroon a xoolaat suñu bopp dëggantaan njaay benn ministre bi tànnalee ko fi nekk. Ñun ci yoon ñoo waroon a dajaloo, ministre bi ne ñu dem leen toog wax ko ngeen bëgg mu yor ko, ngeen ñëw mu yor leen làmb ji. Waaye àndunu suñ tànnoon Babacar, ñeneen ay taxaw ñoo xam ne Babacar du ko foog, dañ naan du fi toog.
Yow tànn gi ministre bi tànn pour maanaam ñàkk ànd tax mu tànn.
Mais ñun bu fekk yow mbooloo mu toll ni làmb daa am fenn buñ juba woon suñ biir ne menam Fadel képp a ñu doy, lan la ci ministre bi def? Ndax ministre bi Bira Sène jiitewut ministre bi de, ñun la jiite de. Kon ñun suñ tànnee ne kii moo ñu doy, mais ministre bi da ko fi teg. Xam nga lu tax yoonu Cheikh Ibra dëgër?
La ilaha illallah, Boy Sadio, Boy Petersen.
Gaa yi ko tëggal yaa ñuy moom.
Moo gën a wóor maa leen di moom.
Babacar, làmb bari na ñuy reete kontaan ci làmb.
Waaw, mi ngi
Bari na sax ay promoteurs yi reete
Ndeysaan, ñu ngi seen dernier réglage diggante Boy Petersen ak Boy Sadio.
dafa bari te doy waar. Wax lépp, demal jël sa combat.
Boy Sadio pare na bay def ay étirement.
Du farata du sunna. Ku ciy dem ba gis sa bopp delluwaat sa liggéey soo ko amee.
Mi ngi def li nga xamante ne mooy dernier réglage yi, ñu ngi koy teggal daal mi.
Moom mi kay daa mel ni dootul dellu si, daa mel ni de.
Xam nga ñun ba Ñun ba lambi lamb lañ bambo.
La ilaha illallah.
Yow am na loo ci xam, man damaa tarbiyewu Rangale ay siège air liquide.
La ilaha illallah.
Jaar Mermoz, jaar écurie Fass ba écurie Fass di Fass, jaar Mermoz ba Mermoz di Mbour, door a tëgg Iba Mar. Man damaa dem ba xam ne lamb ji boo ko tëggee di nga ci def 3 mois pour journée bi baax, te soo paree li nga ci war a am doo ko ci am. Liggéey bi nga moom boo ci concentré 3 mois mën a tëgg 6 lamb. Mag ndawalal guddi la war a doon, ku ko dajut mu daj boppam, waaw.
Kontaan ci yow.
Ndax dana dikkaat, laaj ko ndax pare na pour ñëwaat.
Fadel mu ne ndax di nga dikkaat.
Waaw, xam nga dans la vie faut jamais dire jamais.
Mais léegi nag mi ngi naan dina ñëw te ñëwagul nag. Dig bi yàgg na de.
Mbër rek la ñuy xaar.
Père Gaston sax bi mu bàyyee.
Arrière ne tekk di xaar ñaari mbër yi.
Waxtaan ak xelam, nit ñi convaincre ko ñëwaat.
Boy Petersen mooy takk ami, waaye ki nga xamante ne mooy Boy Sadio pare na li nga xamante ne mooy combat bi.
Waaw, waaye daal fi ne li ma mos nii man neexuma delloo si de.